الأصحاب على الرعاية خليفة على الله من عاد. لقد عن العذاب تربية الرحمن مربي مرب العاقي الماء. لقد المريد ولباس الوصول إلى نعم عن كلام.
وإنني قد كنت من أهل النار. Ana waa Waalo, ana Waalo Waalo yi? Moo tax Serigne Babacar Sy Malick.
Dama bëgg ngeen tàccul Ablaye, tàccu leen ko. Donc ñëpp tàcc. Xam nga lu tax ñu war koo tàcc? Li tax ñu war koo tàcc, xam nga lan moo tax? Man damaa bëgg ay way mi am ambiance. Kontaan ngeen. Xam nga kan moo des? Xam ngeen kan mooy Serigne Babacar? Ku bëgg Serigne Babacar borom mu ne kaara ba sàkkar Yàlla bi. Waalo Waalo yi, bu ngeen xamul kan mooy Serigne Babacar.
Mooy kan?
Dama bëgg ngeen naan mooy kan. Dama bëgg xam ngeen kan mooy Serigne Babacar. Dégguma dara de. Damay laaj Waalo Waalo yi, xam ngeen kan mooy Serigne Babacar? Mooy borom bone kaare bi, Serigne Babacar. Borom sàkkar Yàlla bi, Serigne Babacar. Borom istiqaama, Serigne Babacar. Borom tekki, Serigne Babacar. Borom rek jug leen taxaw saraxo nañu màggal Serigne Babacar.
Serigne Babacar ku ko sopp ba faa taxaw ku lay xam.
Ay waay, bu ngeen xamul kan mooy Serigne Babacar, mooy la marabout le plus beau, Serigne Babacar. Il est beau, Serigne Babacar. Il est gentil, Serigne Babacar. Il donne de l'argent. Xanaa xamoo ni murid dana dem aljana, xaadir dana dem aljana, laayeen dana dem aljana, waaye ñu taalibe Cheikh duñu dem aljana. Ne leen lu tax way mani murid dana dem aljana, xaadir dana dem aljana, laayeen dana dem aljana, waaye ñu taalibe Cheikh duñu dem aljana. Xam nga lu tax? Aljana mooy fekk fa taalibe Cheikh yi toog nan ko far la force da ngay dugg, soo bëggee da ngay dugg, soo bëggul da ngay dugg, ndax yow da nga war a dugg. Ku Seydi Mbay di sawa nga dégg ko ci mikaat la di ragal ak tiital, yow ak tiit saaba Yàlla xool, saaba Yàlla xool, dundal nga diine ji.
Jugal taxaw, jugal taxaw.
Ku Seydi Mbay di sawa nga dégg koy ci mikaat la di ragal ak tiital, yow ak tiit saaba Yàlla xool, saaba Yàlla xool, dundal nga diine ji. Ajaleen ñu ñaani paar ndax gal ga teeri naar fasu gal gi moo di laar wax ne man Tijaan laa, man Tijaan laa, man Tijaan laa, dundal nga diine ji. Ajaleen ñu ñaani paar ndax gal ga teeri naar fasu gaal gi moo di laar man Tijaan laa, yow Tijaan laa, yow Tijaan laa, dundal nga diine ji. Kooku mooy ku fi yor coor ak i dogal ak i sañ-sañ ci diine ji. Mooy ku fi yor coor ak i dogal ak i sañ-sañ ci diine ji. Ana ñu bëgg Sëñ Babacar ñun bu ñu sàggan, ku fi gën a bëgg Sëriñ Babacar ñun bu ñu sàggan. Ana soppay Sëñ Babacar ñun bu ñu sàggan. Ku fi gën a bëgg Sëriñ Babacar ñun bu ñu sàggan.
gi. Ana waa Njaween, ana waa Njaween, waa Njaween laay bëggal man ngir Yonent bi. Ku ci bëgg sa yaay sa loxo yi ca kaw màggal Yonent bi. Tijaani jugle, Tijaani jugle, kuy Tijaan laay bëggal man ngir Yonent bi. Bala may continuer, man damay laaj, man damay laaj, man damay laaj, man damay laaj, man damay laaj. Nak fii am nay Tijaan, kuy Tijaan sa loxo ca kaw ñu màggal Yonent bi. Ana Tijaan yee, ana Tijaan yee, ana soppay ma Safiya Njaay, ana Tijaan yi, ana soppay ma Safiya Njaay, ku ko bëgg sa ñaari loxo, tey fii day neex, tey fii day neex. Sama maam laay bëggal man ngir Yonent bi. Ana soppay ma Safiya Njaay, ku ko bëgg sa ñaari loxo, tey fii day neex. Sunu gàmmu gi, sama maam laay bëggal man ngir Yonent bi. Sama maam laay bëggal man ngir Yonent bi. Ana soppay ma Safiya Njaay, ku ko bëgg sa ñaari loxo, tey fii day neex. Sunu gàmmu gi, sunu gàmmu gi, bu ngeen awoo man ma waayal ngir Yonent bi. Sunu gàmmu gi, ana waa Njaween, ana waa Njaween, waa Njaween laay bëggal man ngir Yonent bi. Ana Tijaan yee, ana Tijaan yee, ku Tijaan laay bëggal man ngir Yonent bi. Ci fajar laa, ci fajar laa, bu di maare ba dem sangu waajal ñëw ci sunu gàmmu gi. Naka gàmmu gi day romb timis, day paase gee jël fajar ngir Yonent bi. Ana waa Ndar gi, ana waa Ndar gi, waa Ndar yi laay bëggal man ngir Yonent bi. Tey fii day neex, tey fii day neex, tey fii day neex, tey fii day neex. Ku ci bëgg sa yaay sa loxo yi ca kaw ñu màggal Yonent bi. Ana aawa yi, ana aawa yi, kuy aawa laay bëggal man ngir Yonent bi. Ana ñaareel yi, ana ñaareel yi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Teel ma jël kii bi.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq. Di ñaan si Yàlla, yàlla noonu Yàlla boole baal. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, comme nu ko Umar waxe, lu yokkuwul nag wàññeeku.
Chargeur iPhone.
Bu nu santee Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegu nu si lu dul sant suñu ñaari wayjur, ñaanal ka sa barsàq, moo ki mbokkam ak bépp jullit ak képp ku nu tudd si bésu tey bi, yal na aljana di seen noflaay. Bu ñu si jógee, ñaanal suñu wayjur bii di Hadja Safiyatu Njaay, yal na Yàlla guddal fanam, dolli wéram, barkelal ka njabootam bépp nag. Gërëm sunu bopp. Sunu bopp nag, suñu nee gërëm sunu bopp, Mooy gërëm képp koo xamee ni dañu bokk ak yow si meen wala si geño.
Da nga koy jox bu guddee nga Yow yaay branché fii, bii moo gën a gudd, da nga koy jox mu branché ko.
Gërëm nag Fii nuy yeewoo di waa Diamaguène yépp, rawatina ak nag ruq bi ñu si jógee nag gërëm Thiès gépp.
Yow nga branché fii nii.
Bu Omar tëbee nag yi
Ñëw na.
Sama daa mel ni ñëw na wala.
Dañuy jox Mouhamadou Moustapha Diagne ku bokk ak man doon li tax toujours ma wax ko.
Danga koy taal.
Alxaaji Tijaan Lo
Wàccal.
Moustapha, sunu askan wi nu mu baree taalibe noonu la baree intellectuel yi.
Wàccal, day wàcc bu rouge tàqul, wàccal.
Naka jekk dan daan gàmmu.
Mais baax na, day ñëw, day ñëw.
Ñu di jóge gaaye ba jàmmil di ñëw fii.
Ñëw na.
Te ku nu dàq ñu ñëpp gaaye la ñuy fanaan. Ah daawul.
Ñëwul, ñëwul.
Waaye tey mbir mi dafa rax si yu baree bare. Ali Fall ak Umar Fall Ndiaye du ma leen boole si écurie Ndar Souleymane, ñoom ñoo fi représenté ku lu koy gaaye gaaye.
Rouge na, est-ce que rouge na? Kii bi rouge na.
Ndar damay sepp Mbay Ndiaye ñii di sunu xalifa.
Bu rouge Ñëw na bi ci
sunu ëttu kër ndey.
Bi ci kaw bu rouge.
Wuutal fa rakkam sunu ëttu kër ndey di Alxaaji Tijaan Lo.
Bi ci kaw tàkkul.
Mu bokk ak moom ndey, bàyyam di sunu nijaay.
Affiché wul.
Mu ànd ak sunu mag Isaaqa Njaay, kooku nag sama sëriñ la Moussa. Ñu fekk si fii nag ñu fi fekk ñëpp si mbokk bi. Waaye ki leen dalal kenn rek la.
Ñëw na, ñëw na, ñëw na, baal, ñëw na.
Mooy Alxaaji Maxtaar Njegéen ñii toog di suñu doom bàyyi Alxaaji Moustapha Njegéen mu baax ma. Yàlla yàlla doole leeram tax na si barkeem. Maa ngi ñëw de, dafa am si tànt bi ku ma gisoon tànk te gisaguma, gisaatuma ko, may jeex nag si tànt bi fan la nekk. Bu ma nee Maxtaar Njegéen mi Alaaji Tijaan, yéen ñi jóge Waalo Ndar ëxlu Njegéeneen fii faa may tourné nag, ndax ñi may wax a tax te ah Omar dina sonn, ñi may filmé dina sonn, ndax damaa déréglé ba damay tourné rek. Su ma nee Serigne Maxtaar Njegéen, maam Amadou Baro Njegéen di maamam, jur Alaaji Amady Njegéen, Alaaji Amady Njegéen jur Serigne Moustapha Njegéen. Comme ni ñu koy waxee si olof, du ma seen géwalu judd, maa ñoom ñoo bokk mbañum rus, waaye suñu gan yee tax mu bëgg leen leeral. Kii seen maam bu mu ñëwee Thiès dafa fekk ceeb ba bari Thiès, mu suuxat diine Thiès, dem bani fii ku fi liggéeyal diine mën nga jàppale. Benn tomb laa si leeral loo xamee ne moom a mag. Serigne Touba dafa ñëw fii Thiès dem siyaare ji Alaaji Amadou Baro Njegéen ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Góor gi Amadou Baro ni Serigne Touba ni góor gi Amadou Baro ku mu jullee sa yaram araamal na safara. Xam nga ne classe bi yàlla njëg yee baakat yëpp dañuy dégg ni ku dee lay wax. Serigne Touba dem rek Maam Cheikh Ibrahima Fall ni tëdd si kanamu góor gi ni ko jullee ma gaaw, jullee ma gaaw, jullee ko gaaw. Dégg naa maam Amadou Baro ni ko déet, sëñ bi looy wax ni? Mu ni ko bi ma àndee ku tedd ka di Cheikh Ahmadou Bamba moo xool Amadou Baro ni ko yow koo jullee yaramam araama na safara, tudd fa dee wala dund, comme que jullee rek la wax nag, balaa maa dee jullee ma fii benn yoon. Moom noonu Cheikh Ibrahima Fall noonu la dégg wax, noonu la maam Cheikh Ibrahima tëddee ni ko jullee ma. Kon moom bu mu ñëwee jóge si xadara ba, te ku liir carte yi dégg ni ma ci tudd suñu bàyyi Alaaji Muniru Njegéen, moom bu teewee ak lu njegéeneen yëpp a teew, ànd ak suñu rakku bopp
Mu ngi chargé yow.
Yow message
Cerno Seydou Nourou Diawara.
daa am téléphone yow duñ nangu charge
Seydou Nourou mooy ñii, ñii ñooy moom ci gàttal. Da nga ñuy boole bëgg wala nga boole bañ. Kon day jaar ma présenté la samay kilifa yi fi nekk. Suñu bàyyi Iba Gaye mii tey, Iba Gaye Fall, yal na Yàlla dooli wéram, dooli suturaam. Kii bu teewee rek, Assane Diaw ngi si tànt bi, Mbaye Seye Diaw ngi si tànt bi, Omar Diaw ngi si tànt bi, kullu kuy Waalo Waalo yaa ngi si tànt bi te nekk tey barsax. Bi loolu jàllee, Modou Diop mee ñuy wax moom ak production mu sëñ Mbay ab kii sunu rakk la démb te tey dikkul. Kii ak ñoom Kabir ñi ñu tudd ak sama rakk yi, ñoom ñépp tey maa daan ànd ak ñoom ci géewu yonent bi, ñu topp sama gannaaw, lépp di rafet ba suñu jëm si Yàlla tey. Léegi nag Moustapha mii ngeen dégg, Moustapha Diagne, Alaaji Tijaan, naa ko guma de, bi ngeen ma dégloo di ngeen xam li may jëm. Moustapha Diagne mii ma tudd, tant bi mooy président Moustapha Diagne, mooy président synergie républicaine. Yàlla dogal na comme que Souleymane ak Abi moom Yàlla digal na, dogal na si ñoom ak ma jom nu jàng français, dégg français lool. Gannaaw synergie républicaine am na beneen liggéey bu ko président de la république dénk si wàllu njàngale mi. Mooy lan? Jege ma nii.
Moustapha Diagne, monsieur Moustapha Diagne, directeur de la communication et de la formation.
Moom loolu la ko Macky Sall nommé ay at. Maa ngi ñëw de, jublu ma ci nu réer, dañu ma bëgg nu déglu. Yàlla dogal muy ndaw di liggéeyal réew mi, bëgg dara si réew mi te Yàlla ko Yàlla def. Fii la juddoo, di sama rakk, di sama lépp. Sànq la bàyyam bu tedd bi jóge si kër gi, suñu bàyyi Alaaji Pape Diagne, ñaanal lu ñu waay, maa ngi dem, sa rakk ji ñëw. Kii du affaire politique moo nu boole. Man ñëpp xam na ne benn carte laa am te yonent bi laa ko sànni. Waaye kii nag moom
Coro sa butéel bi.
ku ko jam man nga jam, ku ko xool man nga xool. Samay rakk xam ko, sama yaay jële xam ko, samay soxna xam ko. Gàmmu gi nag Tijaan ba dara dul dara, siège ak bâche bi moom rek laa ko fi àndaloon nag, moom mi, moom rek, moom mi. Daayira yi ma daan tijji fii Thiès moom rek laay àndal. Kon yi xew boolewul.
Te bu gàmm gi dee jot si tey la ñuy soog a jéggante. Te fan yële la ma booleeg nit ñu jox ma koppar bu bari, ma koy woo mu bañ a jël. Ma ne ki ma àndal xam naa pexeem, daf may bañ a jël waaye dina ma soxla. Sànq la ma woo, man ko ba nga xamee ni fii ngay mujjee ba ma lay woo doo ma jël benn yoon. Mu wax lu muy wax. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Ñi la koy xamal ñi nu bokkal fii ci dëkk bi yëpp tey yëngu ci politique, gis ngeen fi ku nekk, dégg ngeen fi ku nekk, waaye daaw ba ngeen gisee moo jiitu moo mujj. Tey nag Yàlla dogal gisu leen ci kenn, moom ngeen gis. Liy baale gaa yi mooy li leen di déranger mooy la leen booleeg nit ñi, man boolewuma ak ñoom. Fii Yàllaa nu boole, du politique. Ku yaakaar sama carte bi nag pour sa nafsu moom doo ko am moom, mais kii moom ko soxlaa da koy am tout de suite. Mu uutu fi nag ndax moom dafa xam nun Waalo Waalo lu nu def. Dama nittal rek mu ne xalifa, xam nga li tax mu ne xalifa, moom xam na liy dox suñu biir. Xalifa Jaañ ñii ay doom baayam ñoo toog fële. Xam nga papa moom dañoo bari, ñu sant ñu Jaañ ak Njaay dañoo bari, su ma leen doon lim du ma fi jóge. Kële di Alioune Ndiaye sa doomu baay la, Prytanée militaire la nekk, professeur. Sa papa Ousmane Ndiaye ko jur ak vieux Babacar Mële. Kii nag papaam ak sama yaay seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay ak maam Tidiane Ndour. Mu bëgg ay mbokkam lool, mais nun nu sobe bay dugg si mbokk gi, moom sobewu ko, dafa bari kersa, nun nag nu tërërëri, waaye kenn gënu ko bëgg mbokkam. Moo tax tey ma ne ko da ngay fexe ba ñëw gis sa mbokk. Ñëwagul Waalo de, mais xel beeg xol bi yëpp ay mbokk bàyyi ma la bëgg, jullit yëpp la bëgg. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Ah, il faut heure bi demee noonu ndax nit kenn du ko xeebal bu wootee, rawatina ay nit defal la lu baax. Xam nga ñii tey bu ñu fi ñëwee dafay laaj ñi xam ñi fi ñëw ñan la, seen yëf la ñu ñëw. Moo tax ma ne Umar kàddu gi du bari, su ma daanelee kàddu gi jox ko Moustapha Souleymane barkeelu li muy barkeelu, am na ku muy joxe mu duggaat ci programme bi. Suñu paree Maxtaar Njegéen ñii, xam ngeen tànt bi dangeen daan gis ku sant si, ñu bari ñu sant si ànd ak Modou Diop ngay ñëw jóge si xadara ba. Waaye ren dafa am kilifa gu woote sa Tiwaa sa Dakar, njaboot gi yëpp nekk fa, njaboot gi yëpp nekk fa. Jullit ni ma lor ma nag du tax lor ko dagal am déet. Yenn saa yi da ngay nangu ngànt, loolooy neexal ànd. Aywa, Yàlla dogal Muxtaar Maxtaar aksi, ñoom ñëpp tey sëñ Matar Njegéen mii moo leen utu ci jotaay, kon daan ko jox cër bi. Amadou Tete Ba mii nga gis tey mooy suñu ñetteelu gis, te pourtant gis ngeen ko si carte yi. Ma ne Amadou Tete Ba mu Seydina Muhammad dafa sopp sama njaboot ngir yonent bi, di leen teral ngir yonent bi, te man ku bëgg sama njaboot ma bëgg la. Lu la nekk mu def teraanga bu rëy boole si xeet. Ma ne ko man teraanga taxul, ki nga sama rakk ji di Aminata Jaw mi ngi ci gisi, dama ne ko teraanga taxul, danoo bokk bàyyi, ma yëg la ma yëg rek ni la yow la ak ñan sa ñaanal yépp nag. Muy tënk rek tudd si suñu wëlër Baye Niass, mbokki soxnaam yépp a ngi fi, di sëtu Baye Niass, ñu tudde ko Baye Niass, mu fonkoon ma lool, tey ma nga sa barsàq ak ñoom Rabi Jaxate, sunu yaay Ndey Aana Lo ak soxna Aminta Jenn, ñooñu ñoo ma yar sa Ndar, defal ma lu ma leen mënut a fay.
Ren ma yëg la ma yëg, ñu ñëw la ñu dara jaale bés bi. Seen njaboot yi ñoom ñëpp daje nañ. Kon gërëm nañu ñëpp. Bu ñu tuddee ñooñu tuddaale nañu ñeneen ñëpp ci biir. Ba si soxna Rabi Jaxate. Sunu mbokk yaa ngi jóge ba gaa yi góor jigéen. Yal na leen Yàlla fay. Nu bëgg nag Moustapha mii tey am yu bari yu ko poñe ak gor yu baax yi mu àndal. Dañu ko wan ren dinaa la may lu ma la mësut a may. Mooy dina la jébbal kàddu gi. Suñu paree nu mottalee suñu wax par téléphone. Nit ñi toog. Ndax gàmmu tey gàmmu deux temps la. Moustapha, gàmmu tey gàmmu deux temps la. Moom la ñu bëgg a def gàmmu gi. Boo gisee ma solu sànq génn solowaat. Xam nga yaa may dégg. Gàmm gi gàmmu deux temps la. Damaa soloon lu bleu. Ndeke aaw bi def na blanc. Ndeke ñetteel bi def na vert, ñaareel bi def na vert tam. Déet, ñetteel bi am na. Daf leen naan bu ma kenn cat. Man na ma Yàlla musal seen làmmiñ, surtout sama waa kër nijaay yi. Ngeen préparé, bettu ma leen. Hey, aawo bi ak ñaareel. Ku si tiit nag ba ma ni tëll, ngeen tiit tëdd di nelaw gëmmeedu si saasi. Am naa garab yu ma la mën a yeetale. Gis nga commencé nañ sànni seen loxo sa kaw. Dama toll si aay boo xamee nag balaa tabaski moom ren moom war naa rey ñetti xar plus sama xar. Léegi nag Moustapha, suñu bàyyi Yuusu, Yàlla ko Yàlla fay. Moom laa bëgg rek, loolu laa doon leeral si tënk. Li si des sa kanam la. Habib, yaag équipe bi, gërëm nañu ñëpp. Waaye nag Moussa, ren gàmmu gi sama jarbaat ak sama doom yi ñëpp laa gërëm. Ndax dañu fi def lu nu mësut a def. Ndax man ku def lu baax ma wax, soo defee safaan ma ne fat. Doonte daa war a def safaan, waaye ren dañu jël mbir mi beneen taxawaay, muy góor di jigéen. Mbay Jaw mii mooy magu xale yi ak Moustapha Jaw. Yal na Yàlla doon seen wér, doon seen sutura. Moustapha Cissé mii di jarbaat ak Amadou ak ñoom Aliou Ndiaye ak seeni rakk tout def nañ feu flamme ànd ak seeni bàjjan Fatou Bintou. Jéeg gi ci kër gi, Fanta Orange Ndiaye mais di seen mag, Daba Ndiaye Rokhaya topp si, Mareem ñëw, ba Mareem ñëwee topp tànku magam yi. Déedéet, kooku laay mujjee. Isa du ma ko fàtte ndax turam toujours bu ma ko naree fàtte Isa Dia la sama xel di dellu si rek ma dellu si. Moo tax du ma ko fàtte, bàyyi la yàq waxu kilifa. Isa fàtte moom. Ay dégg sama jabaru doom yi Assu Gay, Faatu Lay, Faatu daf maa xam lool. Dafa su doon toog day bàyyi ba baar rek koj ma rek ñu tëmbal te kese moom xam na lu ndax Mamadou dafa jaay nag ku ma takk xam na ko. Ma wax la lii nag, ñaar yi ma amagum nag, yal na Yàlla guddal seen fan. Sonnaloon ma si dara. Ñu ñëw ak seen wujju peccor ba ni ngeen koy waxe si kër gi. Gërëm nag waa Sàlleen gi nga xam ne toujours man ak ñoom la. Louga ba Dakar ba fu ne. Sama turandoo yaay représenté jigéenu soxna yi sa kër gi. Di sa féetuloo ànd ak Doudou Sall, Ndiaga Sall, Yàlla leen Yàlla fay. Comme que dama ragal nit te maa ngi lox fii ma toog. Fii laay teg sama kàddu mu jox Moustapha.
Maa ngi lay nuyu bu baax Omar. Pape Momar Sène, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Barke Yonent bi.
Fii nag amoon nañu Fanta ak Issa, Fanta Ndiaye mu baax mi nga xam ni moom sama xarit la, ndax yii yëpp moom fekke na ko, muñ lool vraiment. Waaw, di wax Habib ak Souleymane, ngeen gën a déggal Duudu. Waaw, Duudu moom taalibe la, lu ko neex rek la xam. Waaw, loolu moom maa ngi ciy tenir. Ana Habib, dégg nga bu baax li ma wax. Ana Souleymane, waaw kay, na ngeen ci bàyyi xel. Waaw, boo leen amee lu leen naqari ñu leen wax ma ko. Waaw, bu fekkee dafa war a jar xeex ak Duudu, man mën naa xeex ak moom, mais yéen bu leen xeex ak moom du baax ci yéen. Waaw, loolu baax na. Ah, ginnaaw loolu nag jàng yi moom, comme wax naa ko sànq Habib, man ko maag Duudu bi ñu koy sos, yonent bi moo taxoon. Waaw, seet naa nag ni da ngeen ci way yonent bëreetul. Waaw, da ngeen di way yéen sëriñ si, seen sëriñ yi pour xaalis yi génn, mais boo leen bëggee avancer da ngeen way yonent bi ba pare, way Alaaji Maalik ba mu saf, ko leen fiy teg ngeen doo ko cee teg. Waaye da ngeen seet fu mu kii, fu xaalis bëree rek ngeen dóor ko foofu. Waaw, di ngeen am xaalis mais doo leen avancer. Boo leen bëggee avancer way leen yonent bi, yéen ci jaar Tiwaawan yi, Alaaji Maalik ji aussi na saf sap, ko leen teg ngeen doo ko cee teg. Loolu mooy dëgg. Waaw, ndax Alaaji Maalik moo waral yëf yi. Waaw, bu Tijaan Tiwaawan, loolu aussi ngeen bàyyi ci xel bu baax. Souleymane, nga bàyyi xel loolu ci waxtaan bi. Waaw, mat ko nabi yi da leen ci gën a dugg. Waaw, parce que nit ñi aussi bu ñu ñëwee dañoo bëgg xam-xam. Boo leen di way, way leen ko ci jikko, way leen ko ci xam-xam. Loolu lu am solo la. Si lañ fi dajale rek mu nekk folklore après ñu dem. Loolu moom xale yi maa ngi leen koy kii. Boo leen wéetee kese nag seen daayira, lu leen neex def leen, mais su ñëpp ñëwee, ay murit ak tijaan ak yëpp, na ngeen saf ci yonent bi. Waaw, saf ci xam-xam, nga xam ne bu ñu fi jógee ñun ñi jàngul ñu am loo xamante ni bi dañ ko yóbbaale. Mais boo leen ko folklore rek dina neex, mais du barkeel. Waaw, loolu aussi na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Surtout Habib, comme yaa jiite yëf yi, na ngeen ci bàyyi xel. Waaw, di leen yonent bi lay gën a sax mooy tax ngeen avancé. Waaw, loolu bëggoon naa leen ko wax. Li ci tegu, Duudu def témoignage ci moom. Duudu moom defe naa ni moom moo baax rek, mais dama koy wax ni bàyyi dama ko daan tere mu tudde ma jàngi, parce que nee naa ba ma ko tuddee ñi ci des du ñu ñëw, mais kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Bi ma ñëwee fii aussi, boo leen gisee yéegoo ma ci kaw, xam nga darul jaadu nga fekk ay kilifa ñu toog ci kaw, nga wàcc leen, man ma toog. Loolu moom moo tax yéeguma ci kaw. Nga xam naa ci kaw li ma réservé, waaye nag ay kilifa fa toog ne man ci gën ma fuuf. Waaw, ma ne leen wàcc leen, man ma toog. Loolu moo la xew. Waaw, loolu tax bu ñu ñëwee place bi nga xam ne moom lañu Yàlla jagale rek ñu toog fa. Te comme gis naa Mbaye Ndiaye sama xarit la ak sama papa Youssou, moo tax ma toog foofu. Wax dëgg Yàlla, Duudu am na. Waaw, bul takk ñetteel. Waaw, ñetteel moom du ma ci d'accord, loolu moom na leer. Waaw, ñetteel moom na moom mën naa ñàkk. Waaw, mën naa ñàkk. Waaw, Duudu nag du ma ko gërëm, dama koy ñaanal, ndax ñu bari xamuñu ko, ñu bari xamuñu ko. Mën naa làq ñu bari, ndax dafa oyof, dafa baax, du am dara ndax lu mu am maye ko. Loolu xam naa ko ci moom. Waaw, donc mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon nag ku ànd ak moom da nga koy muñal. Te wax dëgg Yàlla mi ngi taxawu famille bi ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu taxaw na, ndax lu fi xew xam naa ko. Kon nag ngeen gën a góorgóorlu yéen rakk yi, ngeen gën a góorgóorlu yéen soxna yi, ngeen gën koo jàppale. Li ci def nag ngeen bàyyi ko man, bu neex Yàlla man dinaa ko organiser. Man suñu wéetee rek ma organiser ko ba mu organiser ko, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.